Ndax victoire sëriñ bi rek mooy lii. Sëriñ Mamor, l'islam moo ko ñor, day yokk yoon wi. La sëñ Mourtala bëggoon moo ko àggale. La gis-gisu sëñ Mourtala, sëñ Mamor a ko àggale. Tey wàcc na New York le 24 ci yor-yor bi, murid di teeru ko di jàng xasida. Kon li mu woon sëñ Tuubaa ni woon nifaali wa ibqaa'i wa fawzi bila anan bi kaw nii xadimal Mustafa tatabayyan. Sëñ Tuubaa nañ ci mooy jàpp ci xam ni moo yor dëgg. Sëñ Tuubaa mooy résultat, mooy li leer. Waaye jàmbaaram bii, sëtub sëñ Tuubaa bii, sëtub sëñ Daam Abdourahmane bii, sëtub sëñ Maxtaar Bintaloo bii, moom rek la sëñ bi def ambassadeur. Ndax nag li sëñ bi bëgg du ko wàññi mukk, te da koy yokk. Te fi sëñ bi bëgg ñu teg ko fa, foofa la koy teg. Consul général bu New York moo ko teeru, àndandoo daayira Mika, njiital Pape Dramé, imam sëñ Khadim Bousso ak mbooloo mu am solo. Serigne Mor Kassé jàngkatu xasida bi di jàng, El Modou Gueye di journaliste, sëñ Fallou Diakhoumpa jiite daayira sëñ Fallou bi di jàmbaar, nekk noonu ci bagage.
ربي بما يسرع الأسان قد فجام بجاه أفضل من لله قد لجام. حمدي لرب كريم لا شريك له، وصدري اليوم نورا ساطعا ملام. محمد صلوات الله في أبد عليه في اسمه كل به كلام. أدعو إلى الذي عمن مواهبه للجملة الخلق ما يختار من برام. ناجيته جل أعواما وكرمني تكريم هاد وكل من لخن بريا.